Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames, 4 fan ci rajab, muy weeru ndeyu koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru décembre ci atum 2025. 4 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bisub alxames bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lottu ak tàyyel ak ragal ak nay ak màggat ak mbugalum bàmmeel. Allahumma inni a'uudu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal hërami wa adaabil qabr. Allahumma inni a'uudu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal hërami wa adaabil qabr. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci alquran ne fàttaliku leen ba Ibrahima ak Ismaila di yëkkati fondamentu Kaaba ga, di ñaan Yàlla, di wax naan: yow sunu boroom, Yàlla nanga nu nangul sunu jëf, yow day kuy dégg nga, kuy xam nga. Suratul Baqara, aaya 127.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Sadaqallahu alazim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ku nekk ci sa ron keru sarax ngay nekk bis pénc ba, ba keroog ñuy teqale jaam ñi. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullu mri'in fi zilli sadaqati xatta yufsala bayna annaas. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h10, 6 waxtu yi tegal 10 simili. Tisbaar 13h33, 1 waxtu tegal 33 simili. Tàkkusaan 16h33, 4 waxtu yi tegal 33 simili. Timis 18h48, 6 waxtu yi tegal 48 simili. Gee 19h59, 7 waxtu yi tegal 59 simili. Loolu mooy waxtu julli ji ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h25, 7 waxtu yi tegal 20 simili ak 5, di so 18h44, 6 waxtu yi tegal 44 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.